Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk internet Table Yàlla ak nuyu naa leen te di leen siyaar, leen jaajëfal, leen docteur di kontaan si yéen, du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasali ka ca bitim réew, rawatina xarit yi ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees si seen bi, bul xaar abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare, bul fàtte aimé vidéo bi, da tax ñu xam ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, jël leen vidéo yi ngeen di ko partagé, di ko aimé, da ci am solo trop, rawatina nag yéen ñi nga xam ne jamono ji yéen a nekk ci diaspora bi. Maa ngi leen sant bu baax, leen remercier, ndax damay wax ne chaque jour damay dugg nuyuwaale diaspora bi, parce que ñoom même buñ jëlul garab sax daan ko dañ ma contacter, félicité ma, encouragé ma ngir ma gën a fi ma teg sama tànk bañ koo teggi daal. Vraiment kontaan naa si yéen. Du nuyu tamit ñu nekk fii nga xam ne mooy ci biir réew mi, maa ngi leen nuyu bu baax, leen siyaar, leen docteur du kontaan si yéen du bare bare bare. Du nuyu tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fu ma ne ci réewu Afrique yi, fu ma ne ay Côte d'Ivoire, Guinée, Burkina Faso, Mali, Niger ak yeneen réew yu wóor yëpp. Maintenant tey damay ñëw ci ndoxum siti. Ndoxum siti tey nag, pour ma waxtaan ci, il faut que ngeen déglu ma xel bu baax, bàyyi xel li may wax, ndax siti dafa am ñaari façon, donte benn jàngoro la, mais dafa am ñaari façon ni muy manifesté ci doomu aadama. Bi njëkk mooy bi nga doon ci sa ndey, bi nga judduwaale doon ko sa ndey ak sa baay, wala sa ndey wala nga doon ko sa baay. Bi ci topp mooy bi la dab, bi nga xam ne dangaa juddu doon. Dañoo wax ne siti ñëpp koy amee, mais am na ñoo xam ne duñ judd rek mu dal leen, maanaam dañuy dem ba tollu benn âge bi mu tàmbali doog a manifester seen yaram. Am ñoo xam ne moom dañuy judd rek ànd ak moom, moom fi ñu juddoo sax day gis seen bopp bi di am ay góom ak yu kenn xamul, nga xam ne ki liir bii moom siti moom moo ko teel a daal dugg moom. Kooku nag mën naa dem ba luñ ci diw wala mu dem hôpital ñu wutal ko dara mu wér rek, mu jàpp ne dañ na fekk ndox ci mi ngi ci yaram ba léegi ba nim noonu lay màggaale, màggaale ko, màggaale ko ba toll benn âge bi. Bu boobaa mu attaque ko nag, attaque bi nag dana diisloo sa yaram, dana metti say ndigg, dana tee sa siditi tànk ba boo doon entraîné sax danga dem ba yëkkati sa tànk sax danga koy taayal yow. Dana diisal sa yaram ba mu diis gan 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 ba nga mën dañ la sëf. Dana diisal sa yéen yi jàpp bakkan fii nii, te bakkan fii nii man ne nga mën ne kuy soj, maanaam nga mën ne ngay kuy soj te sojoo di xiig xiig wa ilaa boo bakkan mën na li fat. Mën na téye sa nopp yi yéeni nii ba sa dégg-dégg du normal, wala nga seen muy xasan ya nopp bi xasan di xasan di xasan. Léegi nag def la tàngoor yaram woo xam ne yow mi nga xam ne yow saram tàng doo ko xam. Ki ngay xam mooy sa soxna moo ñëw wéeru la ne la yow saram tàngee nag, wala nga nuyu kenn mu sa yaram dafa tàng, wala nga seen ku ñëw jege la laal la ni puusal waa sa yaram dafa tàng, mais yow doo xam ne sa yaram tàng na. Tàngoor bu garaaw lay tàngee sa yaram, comme du boo ko def tàngooru fatiment général, tàngoor sibri yi de, tàngoor bu garaaw. Des fois nag bu demee bay tàngoor wi yéeg nag ci ngay door a yëg tàngoor yi. Bu demee ba tàngoor wi nag yow yëgatoo ko yëgu, mais dañ la koy wax, dañ la ko ba benn instant da nga dem ba da nga tàmbali sant tàngoor, ndaxte day dem ba tàngoor wi degré bi day yéeg. Bu tàngoor wi tàmbali yéeg nga seen yaram bi foo toll nag day tàng, foo toll yaram bi day tàng. Léegi nag mu daal jàpp sa tànk, digg tànk bi da ko tàng jër, mu mën ne ay xale ci ne, wala mu xar sa tànk bi nii, baaraamu sànqaleñ bi fii day xar, fii nii day xar, man ne lu weex tar nag di génne xet wala muy génne ndox lu ma ne liquide. Nga sentir ne da ngay seen sa baaraam yi nii, baaraam yi day ñuul kukk, maanaam yi dafay tàmbali dem ba mu yàgg mu tàmbali di ñuul, tàmbali di ñuul, tàmbali di ñuul, weewi di dee lu wow koŋ. Nga seen ne bu doon nitu yaram nga, da ngay sentir ne da ngay gaaw a sonn, da ngay fàng, da ngay apaak, parce que ndoxum siti mi dugg na la dugg goo xam ne sa yaram dëgëratul. Bu dee ku ndaw nga nag da ngay nooy, sang màgg tamit day dem.
Da nga am 40 ans, ku la seen yaakaar ne xale bu ndaw la. Bu fekk am nga sikkin comme nii, wala mu xam ne yow mi ku xool sa xar kanam xam mag dëgg-dëgg, moo lay mën a xam ne yow mi mag nga. Mais da nga seen sax xale, da ngay da ku la seen xale, parce que da ngay sew, da ngay ndaw, da ngay nooy, da ngay la cax la caxe, parce que sa cër yi dootul dëgër. Tàmbali na nag di jaxasoo ak deret ja, jaxasoo ak deret ja, jaxasoo ak deret ja, ba tàmbali di colonie sa yaram. Sam njurum doom mën na bañ a jege am, wala kon mu du jege, day gaaw, maanaam day sore. Mën nga jur tey, bala ngaa juraat at mi ba at mi deesuwaat nga door a juraat. Maanaam mën nga toogaat 5 at wala 6 at doo ko juraat, parce que day dem ba day yàq sa man niwu moom. Ni muy yàqee ku jigéen ki ba du mën a am doom, noonu la yàqee ku góor ki ba du mën a am doom. Ndoxum siti moo koy def. Ndoxum siti moo bu ko defee nag, bu tàmbalee jaxasoo sidit ji ba sonal la nag, ci lay door a tàmbali nag téye sa def la ma ne ay problème mu crampe, ay yax yu am problème di métti, wala sa oom yi moom daal fu ne lay jàpp. Booy dox sax da nga yëg ne yow mii yaa ngi dox, mais sa tànk yi daal doxul normal. Dangay gis nit koo xam danaa ko yow sa tànk yi normal, wala doxin wi dafa xaw a, bu dee góor la day xaw a ñàkk fayda. Bu ko defee nga ne kii de moom, kii dafa ñàkk, xoolal ni muy doxee, góor dana doxee ni fekkee ne déedéet la muy yëg sa yaramam bay doxee noonu mu xam. Doo am condition physique bu doy nukk, doo entraînement bari. Da ngay nekk ci salle bi di entraîner, salle musculation bi, di yëkkati poids laa la wax de, da ngay yëkkati poids. Yow li ngay liggéey ci salle bi, boo xoolee salle ba salle bi daj, amul kenn ku ko ciy liggéey. Yaay njëkk a ñëw, yaay mujj a dem, yaay mujj a dem. Li ngay téye ci poids, génn kenn du la doo gis ñi ne salle bi kenn du ko yëkkati ci poids. Mën nga yëkkati ay 60 nangam, ay 700 nangam poids, mais yow boo xoolee mboolem xal ñi nekk ci salle bi ñëpp, boo xoolee am ñoo xam ne ñoo la mujj a ñëw ci salle bi, yaa leen di njëkk a ñëw, yaa leen di njëkk, yaa leen mujj a ñibbi, ñoo la fay mujj a ñëw, ñoo fay njëkk a ñibbi. Te la ñuy toll ci dayo la ñuy toll, xaaj ba xaaj ba da ko toll. Loo entraîné rek man dalay romb jàll. Nga nekk ci équipe nawetaan wala équipe nationale, wala nga nekk ci équipe club yi di entraîné, di fubal, di fubal, di dem ak ñëw, ndoxum siti mi dalay téye say tànk. Nga nekk ngay am ngay fubal, nga gis sa morom yi li ñuy def, nga serona, nga àndoon ak ñoom benn serona kii génération, nga gis ne yow yaa leen dàqoon fubal trop. Nga dem ba benn instant yow yaa ñoom yéen a toll dayoo bi, wala nga ëpp leen li ngay fubal, mais physique bi war a ne si yow dëgg doo ko am. Li nga war a bëgg a def lépp doo ko def. Da ngay récupérer bal, bëgg a def li nga bëgg a def, mais li nga bëgg a def doo ko mën a def, parce que da nga koy bëgg a def, mais sa cër bi moo la ko dul may. Ndoxum siti mi da lay téye. Loolu nag bu ko defee da ngay nekk ci benn équipe sax, nga gis coach ba yow la fay gën a een, maanaam yow lay gën a taf say bagage, parce que du sawar ci yow, parce que ni muy bëgg nga di ko doxalee, donc yow da nga ko bëgg a xam, da nga ko xam, bëgg koo def, mais du mën a nekk. Maanaam sa yaram moo la ko dul may, ndoxum siti moo la koy def. Nga nekk ci benn match du football ba match ba daw 5 minutes, bu ko xasee daw yow pare nga, nekkatoo ci match bi. Da nga am pression, maanaam da ngay ànd ak pression, tiit tiit goo xam ne parce que da ngay xoolaale li ne sa tànk bi, da nga bëgg li nga bëgg a def doo ko mën a def. Pression boobu mën na la jural ba match bi da ngay topp ci bal bi daw rek. Boobu ñuy entraîné tax ñuy football moo tax may wax. Bu dee ñuy entraînement dikk na ci bi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy dawi physiquement dañuy am condition, mais dafay des parce que puissance bi li war a ñëw dëgg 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 du ñëw. Ba noppi li ci gën a garaaw ci ndoxum siti mooy day wàññi sa awra, da koy tuutee la tuuti, nga xam ne awra bi day dellu dellu dellu. Bu tàmbalee nag ba jaxasoog deret ja nag moom sa waay néew ma ne kenn mënu koo faj. Léegi nag bi la dab mën nañ koo dindi ba tàggale ko yow bu ci Yàlla ànde. Loolu moom foo mën di dem ci ñuy faj ndoxum siti, boo respecté sa traitement mën ngaa wér. Mais bi la doon bi nga doon si sa ndey baa nga doon ko sa baay, ku ne la taxaw ne la mën naa koo faj, ah bu la Yàlla dimbaliwul lool de jafe na de. Mën nañ la ko tànk dànkal ba yow nga xam ne carrément yow du la yàq sa wàllu sëy, doo gaaw a daanu comme gaaw a daanu yi, wala awra bi di am problème ak yooyu, mën nañ la ko defal noonu. Mais tàggale ko yow partout, ah du yomb de.
Ku la ko mën di wax daal, boo ko ñemee nee ko ci gàttal da ngay fen. Soo ko ñemee, xam nga wax daal, wax dëgg ca la. Ndoxum siti nag li koy faj dafa bari trop. Dina xasan tamit sa yaram, maanaam boo sangoo ba génn, sa yaram wi xasan, ngay woqatu di woqatu. Day gis xale boo xam ne dañ koy sango ba nag mu dem tëdd, yaay woqal ma, yaay woqal ma. Bu ko defee yow nga naan kii dafa soof li muy fekk ne ndoxum siti koy bëgg a rey te xamoo ko. Xamul li ndoxum siti, mënul wax yaay ndoxum siti mooma daal, mënul wax la muy sànni sa yaram, mënul ko wax. Moo tax ñaari ku ngeen seen xale bu mu sonal bu demee noonu rek, gaaw leen, bu yàggee hémorroïde la koy indil. Ndoxum siti moom bu yàggee si yow rek hémorroïde la lay tegal. Bu la tegalee hémorroïde nga gën a nekk genn wàllu doomu aadama. Kii mooy faj ndoxum siti. Soo ko dee naan, topp traitement bi te koo bàyyi, dangay raxas deret ji ba mu set wicc. Deret ji jàngoro ji ci newoon day génn. Tànk yi diis ak yaram yi diis ak yaram yi tàng ak lu ndoxum siti di def ci doomu aadama rek, bu la Yàlla dimbale boo toppee traitement bi, mën nga kaa bu soob suñu borom. Bu ci Yàlla àndee laa la wax nag, ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Serigne Touba. Man foofu rek laa wékku, damay sawlu, Yàlla mooy mottali. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Serigne Touba. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Lu ci jub nag ci Yàlla, lu ci dëngët maa ngi koy jéggalu bu baax. En tout cas daal, bu kenn yar yaral ndoxum siti si sa yaram, bu kenn yar yaral hémorroïde si sa yaram, ku ko ci bawul yar yaral tamit, da nga egg bis boo xam ne da nga ne man su ma yëgoon duma ko lii. Ñun ñii ne dañoo weex, donc buñ toogee ci réseaux sociaux yi di wax, dañuy jàpp ne maanaam ñëpp bokk yam. Ñëpp moom bokkuñ yam, ñëpp bokkuñ baax, mais ñëpp bokkuñ bon. Loolu il faut que doomu aadama yëpp sóoraale ko. Loolu moo nekk vidéo bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.